Laa hawla wala quwwata illa billah. Tey ñu ngi ci buntu muqiitu. Muqiitu mooy firi aji dundale, ndax bala ngay wuttu la ngay wut dafay ne ku dund nekkut fi duñ la wuttu. Moo tax watta fa da nga wuttu alxalqa mbindeefi yow Yàlla, mawjuudan ñi fi nekk, wa mun haddiman ak li fi nekk gut. Yaa waasi'al ilmi, yow mi yaatu xam-xam, yaa muqiitu yu aji dundal ji, yaa Allahu yow Yàlla. Yàlla xayyan aji dund la, samihan aji dégg la, basiiran aji gis la, xaaliman aji xam la, xàkkaman xàttekat la, wa qaadiran aji am kàttan la. Rabbi yow sama borom, yaa muqiitu yow aji dundal ji, yaa Allahu yow Yàlla. Xaqan dëgg-dëgg, malikan aji moom la, buur la, sahiidan ku ñu seedahu la, waaxidan kenn la, samadan ku ñu jublu la, mustaxniyan mbir moom aji sàkkoo doylu la, rabbi yow sama borom, yaa muqiitu yow aji dund ji. Waaye mustaxniyan boobu woy wee tax rek mu andi mustax, waaye Yàlla sàkkuwu dara, aji doylu rek ngay firi. Waaw, tuqassimu da nga dundal, da nga séddale yow Yàlla, alxoota dund yi, li ruuxi ñeel ruux yi, wa maskaniha ak seen dëkkuwaay yi. Li ruux yi di dund ak jëm yi di ko dund, yow yaa koy séddale. Yaa waasixa juudi, yow mi yaatu tab, yaa muqiitu yow aji dund la ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruux yi ñeel sama ruux ridwaanan ngërmande, wa taniyatan ak jegewu, bi lamxe nuurika ci melxatik ci leer gi, yaa muqiitu yow aji dund la ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruux yi ñeel sama ruuxu asraaran ay mbóot, wa maarifatan ak maarifa mooy xam Yàlla, bi lamxe nuurika ci melxatu sa leer gi, yaa muqiitu yow aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruux yi ñeel sama ruuxu aswaaqan ay cofel muxaqaqatan bu dëggu, bi lamxe nuurika ci melxatu sa leer gi, yaa muqiitu yow aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruux yi ñeel sama ruuxu ta'diban ak yar, wa taskiratan ak waaru, bi lamxe nuurika ci melxatu sa leer gi, yaa muqiitu yow aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruux yi ñeel sama ruux tasdiqan ak dëggal, wa tanqiitan ak set wecc, bi lamxe nuurika ci melxatu sa leer gi, yaa muqiitu yow aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruux yi ñeel sama ruux taqriban ak jege, wa tasfiyatan ak set ak sell, bi lamxe nuurika ci melxatu sa leer gi, yaa muqiitu yow aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruux yi ñeel sama ruuxu tansiman màggal li xaaliqihaa ñeel aji bindu ko, bi lamxe nuurika ci melxatu sa leer gi, yaa muqiitu yow aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal na nga matal li ruuxi ñeel sama ruuxu tamjiidan ak tedd li xaaliqihaa ñeel aji bindu ko, bi lamxe nuurika ci melxatu sa leer gi, yaa muqiitu yow aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruuxi ñeel sama ruuxu tahlilan muy laay laay, laa ilaha illallah mooy tahlil, li xaaliqihaa ñeel aji bindu ko, bi lamxe nuurika ci melxatu sa leer gi, yaa muqiitu yow aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruuxi ñeel sama ruuxu takbiiran mooy kabar, li xaaliqihaa ñeel aji bindu ko, bi lamxe nuurika ci melxatu sa leer gi, yaa Allah yaa muqiitu aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruuxi ñeel sama ruuxu tahmiidan sant Yàlla, li xaaliqihaa ñeel aji bindu ko, bi lamxe nuurika ci melxatu sa leer gi, yaa muqiitu aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Boo xoolee ba mooy subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar. Kamil yal na nga matal li ruuxi ñeel sama ruuxu tawhiidan wéetal li xaaliqihaa ñeel aji bindu ko, bi lamxe nuurika ci melxatu sa leer gi, yaa muqiitu yaa aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruuxi ñeel sama ruuxu.
Tafridan wéet bennal, mooy kennal li xaaliqihaa ñeel aji bind ko, bi lamxe nuurika ci melxetu sa leer gi, yaa muqi yow aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruuxi ñeel sama ruuxu tasbihan ak sàbbal li xaaliqihaa ñeel aji bind ko, bi lamxe nuurika ci melxetu sa leer gi, yaa muqiitu yu aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruuxi ñeel sama ruux taqdiisan ak sellal li xaaliqihaa ñeel aji bind ko, bi lamxe nuurika ci melxetu sa leer gi, yaa muqiitu yu aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal nga matal li ruuxi ñeel sama ruux islaaman ak xomatu li xaaliqihaa ñeel aji bind ko, bi lamxe nuurika ci melxetu sa leer gi, yaa muqiitu yu aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kamil yal na nga matal li ruuxi ñeel sama ruux rabbi yow sama borom lamha mursidihaa, bu ko defee mooy gendeeku aji gindi ko, muy sallallahu alayhi wa sallam, bi lamxe nuurika ci melxetu sa leer gi, yaa muqiitu yu aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Boo xoolee kamil yooyu, boo ko settantalee bu baax, da nga gis boo demee ci sayfiyu fa muy woyee, fa muy commencé: allahumma inni as'aluka atawassalu ilayka bi tawhidika wa tamjidika wa tahmidika wa tahlilika wa takbirika wa tasbihika wa kamalika wa tadbirika wa taazimika wa taqdisika wa nuurika wa rëfatika ila axiri. Da nga gis ne moog li muy kamil kamil yi nii ñoo ko niroole. Moo taxoon sëñ bi góor gi daay wax ne ku koy jàng mel ne yaa ngi jàng askaari isbul bëri yu bëri, ndax lu bëree bëri mu ngi si isbul bëri, mu ngi ko def, mu ngi koy woy si biir téere bi. Kon na yal nañu fi Yàlla baaxee, incha Allah. Salli yal na doole xewal salim ak mucc àlle ci kaw yéen sarmadan abadan faw, wal aali ak ñoñom wasabi ak saxaabaam, yaa muqiitu yow aji dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Ah, ruuxu nag ci jëmmu lay ne, bu ruuxu melee nii ti jëmmu ju baaxut itam, ah, du mën a taxaw de, du mën a yàgg itam. Moo tax mu ne tey yal na nga teyal li gis mi ñeel sama jëm aqwaatan dund, waaye nag musarraatan bu ñu yoonal, bi tiibi xuutika ci teeyu sa dund gi, ci teeyu sa dundale gi, yaa muqiitu yu aji dund yi, Allahu yow Yàlla. Waxuma jëmm ji, waxuma lu dund bu ñëw la ñu lekk ko de, nekk dund boo xam ne bu ñu yoonal la, maanaam kullu mina tayyibaati, li ñuy dundee na nekk lu ñu yoonal, loo xam ne ñoo ko fàggu wala ñu fàggul ñu ko, waaye buñ ko sàcc, buñ ko fëkk, buñ ko def leneen loo xam ne ci yoon luñ ko. Kami yal nga matal li gis mi ñeel sama jëmm arsaaqan warsak mu tayyibatan ñuñ teel, bi tiibi xuutika ci teeyu sa dund gi, sa dundale gi, yaa muqit yu aju dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kami yal nga matal li gis mi ñeel sama jëmm aswaaban yére mu tayyibatan yu teey, bi tiibi xuutika ci teeyu sa dund, yaa muqit yu aju dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Dégg nga de, kon jëmm ji yim soxla moom la ko ñaanal, na dund bi teey, na dund bi teey te yoonal ko, na jëmm ji nekk am wasawu teey, yére yi jëmm yi na am yére yu seey yu muy sol, yu teey yu muy sol, ba boo génnee ñu boole si nit ñi. Ndax kat boo nekkee jaamukati Yàlla, waxtu woo génnee dañ la war a ràññee ci yére, ci comportement, ci lépp. Léegi na delsaal na wat fa yal na nga jañ xane ruux yi ci ruux yi ak daaran ay nëx wa xaflataxaa ak sàggan. Ruux bi daal na ko nëx sori, na ko sàggante sori, ndax ruuxu wata sàggan. Ruuxu mooy li ki nga xam ne moom leen mbugal, ndax jëmm ji xott la rek, boo dee saxi lekk ko, waaye ruuxu moom leen taxawal di ko laaj. Moo tax yal na ko Yàlla jañal ci ak daar wa xaflataxaa ak sàggan, bi fay di nuurika ci babug sa leer gi, yaa muqit yow aji dund, yaa Allahu yow Yàlla. Wadda fa yal na nga jañ xani ruuxi ci ruuxu taasiban ak mbugal wa xalwataha ak fiix, yaa xaalimal xay bi, yow ki xamul, yow ki xam li fàggu, yaa muqit yow aji dund, yaa Allahu yow Yàlla. Xam nga ruuxu bi Yàlla waxee aljunuudu al arwaaxu junuudun mujannada, biñ leen ruux yi jalee, biñ leen jalee foofu ñu nekk benn jal bi Yàlla ne alastu bi rabbikum, ruux yi ñoo tontu ne xaalu balla. Léegi nag koo xam ne génn nga ci xaalu balaa googu, Mooy xalwataha, ndax boo ne xaalu balaa axa kay, kon lim lay digal di la ko tere da nga ko war def. Boo ñëwee nag fekk lim la doon digal defoo ci dara, lim lay tere nga nekk ci ba mu fees del, kon xalwataa fi fidd widd na am andiwu dara. Bu ko defee nag yal na ko Yàlla musal nag mu ruux bi, na ko Yàlla musal si fiix, na fees del buy ñëw. Waaye nag fiix ba am xan andi benn jëf ju baax moom, yal na ko si Yàlla, yal na ko Yàlla jiñal, yal na ko Yàlla jiñal mbugal itam. Moo tax wat dafa yal na nga jañ xanil jismi si jismi jëmu ji. Bu ko defee xesiyaa nan mooy Yàlla wa mullifahu ak sànku jëmm ji, yal na ko Yàlla jañal mooy Yàlla bum sànku, yal na Yàlla bum sànku itam nag. Waaw, yaa xaafir san bi, yow mi nga xam ne yaay jégale bàkkaar yi de, yaa muqit yow aju dundale ji, yaa Allahu yow Yàlla. Kon muqitu jeex na. Jëmm ji daal na ko Yàlla jañ ci mooy Yàlla bu mën a moy. Jëmm ji dem Yàlla bu mu sànku, maanaam bu mu réer, buñ ko jëmm ji daal na fi des, ñu xam ne jëmm jaa ngi ni, waaye jëmm ji bu ko bu mu yàqu, bu mu dee deeyin bu ñaaw, bu ko yooyu yëpp daal. Ante yow Yàlla malikun sarifun ci turam yi la, laa sarika di bokkaale wu ñeel fi saa sa jëmm ji wal was ak sa melo. Yaa siibu yu aji regle ji, ya Allahu yow Yàlla, làkka ñeel na la yow Yàlla alxujuudu xam xaddiiman gu jiitu, baaqeen guy des abadan faw, wa kaafin aji doylu rabbi sama borom. Yaa siibu yu aji regle ji, ya Allahu yow Yàlla, làkka ñeel na la aljamaalu taar bi sidqil majdi ci dëggu tedd murtadiyan mbir mu aji làmboo bi mulk ci nguur wal hamdi ak sant. Yaa siibu yu aji regle ji, ya Allahu yow Yàlla, xasa man na kamaalu ko sa mat gi, xasa not na kamaalu ko sa mat gi saa tiyen si jëm wa martabatan ak si martaba. Yaa saahibal majdi, yow borom teraanga, yaa siibu yu aji regle ji, ya Allahu yow Yàlla. Wa sakkini yal na sell ma min xisaabi rabbi ci regle sama borom marhamatan ngir yërmande yow ma xisaabi ka bésu regle bi. Yaa hasibu yow aji regle ji, yaa Allahu yow Yàlla. Li tax nit Yàlla yi lépp lu ñuy ñaan ñu koy teg ci lu leer, loolu la. Am na benn xisa boo xam ne du si xat, du si xaj, waaye dinaa ko rek tudd tuuti rek ñu si lu yoon si lu gaaw pour nga xam ne bu du yërmande Yàlla, ku Yàlla regle rek daane la. Ndax am na borom ñu ne benn borom xam-xam boo xam ne nii dafa nekk, dafa waxoon boromam ne ko man daal li ma bëgg mooy nga rey ma ci jaamu la. Jaamu na boromam 500 at boo xam ne ci kaw doj wu ne ci biir géej, géej moo ko peeg la doon jaamu boromam 500 at. Yàlla génnee ko fa benn sewnde, mooy benn bëtu ndox boo xam ne bu neex a neex la ci suufu doj bi nag. Xoolal ndox mu xorom wër, Yàlla génne la ci biir doj ndox bën bën boo xam ne fu ndox mu neex a fay génn, ak benn garab gu ñuy tudd grenade. Grenade bi nag bés bu nekk dana génne benn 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 doom. Bu ngoonee mu wàcc jëfandiku ci ndox mi, jël benn lekkam mooy grenade, lekk dem ne di julli. Mu ñaanoon boroom nag yal na ko Yàlla rey buy dee daal, bu jël nguur ruuxam bi yal na dee ci sujjóot boobu. Yàlla bu mu ko defal benn dara dara loo xam ne dana agsi ci moom, benn yoon bu mu ko am lu yoon woo xam ne dara dana agsi ci moom. Boo ko Yàlla di ko dekkal fekk mu su nekk sujjóot, ba bés bu ko Yàlla dekkal mu sujjóot noonu, Yàlla defal ko, danañ ko romb bu ñuy wàcc, bu ñuy yéeg yëpp dañ koy romb ci xaalam bi mu nekk noonu di sujjóot rek. Léegi bés nag bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na mu dekki, li borom ko di nettali, ñu taxawal ko ci bay kanam boromam. Yàlla ne dugal leen sama jaam boobu aljana sama yërmande. Déet, jaam bi ne ko déet, xanaa kay sama jëf. Yàlla ne ko ah, sa yërmande wala sama yërmande wala sa jëf? Mu ne ah, sama jëf kay, ndax 500 at maa la koy jaamu Yàlla. Kon Yàlla ne gaa yi malaaka yi neen nattale xéwal gi nga xam ne defal naa ko ak jëfam ji. Bi nga xamee ne ñu ngi commencé bët bi rek laa wax, xéwal bi ko bët bi ko Yàlla def, nga xam ne buy dox mën a wàcc ñëw ba ci bëtu ndox bi naan, jël gërënaaw yoon, xéwal ko bi ñuy réglé bët bi rek peeg na 500 jëfam yëpp, atam yëpp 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 yëpp, te bët bi nga xam ne ñu ngi ko doon xayma jeexagut. Yàlla ne kon diri leen yóbbu safara.
Bi mu commencé rek moom it mu taxaw nag ndax Yàlla daal ne ko lii nga ma defal nii yëpp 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 gis naa ko, xam naa ne daal ku dugg aljana si yërmandem la duggee. Waaw, Yàlla ne ko boo xoolee li ma la defal, maa la jël wàcc, kan moo la wàccale, kan moo lay wàccee si doj boo xam ne ndoxoo ko peeg, génne la ndox mu neex moo xam ne si diggante ay xorom biir géej laa ko génnee. Dafa la dafa jox benn grenade boo xam ne bépp bés danga si jël lekk si ba suur, te grenade at mu nekk lay benn yoon lay meññ si at. Nga laajoon ma ma ngëb la fekk ngay suñu ma defal la, kan moo la defal loolu yëpp? Mu ne ko yow anta yaa rabbi. Kon fa saale kullu bi rahmati wa bi rahmati adxalal janna. Kon sa yërmande kese si leen duggee aljana. Pour wan la ne la yërmande Yàlla bu dul moom amul kenn ku mën a jëf jëf ju lay dugal aljana. Gudd na waaye ngeen baal ma àq incha allah. Wa moo tax wa sakki nii yal nga sellama min xisaabi rabbi, ci réglé sama borom marhamatan ngir yërmande, sababu yërmande yow ma xisaabi ba su réglé bi yaasi bi aji réglé ji allahu yow Yàlla. Wastu yal nga nëbbu xayu bi sama ayib an insin si jinne nit wa an malakin ak malaak yow ma xisaabi ba su réglé bi yaasi bi aji réglé ya allahu yow Yàlla. Wax fi yal nga jégal sunu bi sama bàkkaar min xawlin ci waxu min xamalin ak jëf, bàkkaaru wax ak bàkkaaru jëf, yal na Yàlla jégal ma ko yow ma xisaab ba su réglé bi yaa si yow aji réglé ya allahu yow Yàlla. Wax fi yal nga jégal sunu bi sama bàkkaar min hamdin ci bàkkaaru tayyi wa min xaraqin ak lu ñu la forcé, bàkkaaru forcé yow ma xisaabika ba su réglé bi yaa si aji réglé ji ya allahu yow Yàlla. Wax fi yal nga jégal sunu bi sama bàkkaar min sirrin ci lu nëbbu wa min xalin ak lu feeñ yow ma xisaab ba su réglé ba yaa si aji réglé ji ya allahu yow Yàlla. Wax fi yal nga jégal sunu bi sama bàkkaar fii daw in ci leer wa muslimat ak lëndëm yow ma xisaab ba su réglé bi yaa si aji réglé ji ya allahu yow Yàlla. Wax fi yal nga jégal sunu bi sama bàkkaar min xaybin ci fàddu wa min xadarin ak teew yow ma xisaab ba su réglé bi yaa sibu yow aji réglé ya allahu yow Yàlla. Wax fi yal nga jégal sunu bi sama bàkkaar min xalbin ci xol wa min xuluqin ak ba jikko bàkkaaru jikko bàkkaaru xol yal na Yàlla jégal ma ko yow ma xisaabika ba su réglé bi yaa xasibu yow aji réglé ya allahu yow Yàlla. Wax fi yal nga jégal sunu bi sama bàkkaar min ak liñ ci lekk bàkkaaru lekk masrabina bàkkaaru naan yal na Yàlla jégal ñu yow ma xisaab ba su réglé bi yaa xasibu yow aji réglé ya allahu yow Yàlla. Wax fi yal nga jégal sunu bi sama bàkkaar min zawjin ci li nga xam ne mooy jabar wa min waladin ak doom yow ma xisaab ba su réglé bi yaa xasibu aji réglé ya allahu yow Yàlla. Bàkkaar boo xam ne si jabar laa jógee ko wala si doom yal na Yàlla jégal ñu ko. Wax fi yal nga jégal sunu bi sama bàkkaar min lub cin ci koddaay wa min sabayin ak jëmm, bàkkaaru koddaay bàkkaaru jëmm yal nañu Yàlla jégal ñu yow ma xisaabi ba su réglé bi yaa si aji réglé yaa allahu yow Yàlla. Wax fi yal nga jégal sunu bi sama bàkkaar mihtaan joxe goo xam ne bi laa sababin amul sabab yow ma xisaabi su réglé bi yaa si aji réglé yaa allahu yow Yàlla. Wax fi mooy ñi nga xam ne dañu ñëw siyaare la rek dem, waxuñ la ne ñaanal ma ngir dara, waaye ñoom yéene neen ko sax, waaye jox ne la waaye tudduñ dara. Léegi loolu bu fekkee am na bàkkaar mu ne yal na ko Yàlla jégal. Wax fi nga jégal nañ li ñeel sama doom wal aswaaj ak soxna yi naa jiit ak mucc yow ma xisaabi bu su réglé bi yaa siibu yow aji réglé yaa allahu yow Yàlla. Wax fi yéen nga jégal li sër bi ñeel sama àndandoore xufraanan ak jégal wa mawhiban ak may yow ma xisaabi bu su réglé bi yaa siibu yow aji réglé yaa allahu yow Yàlla. Wax fi yéen nga jégal si diini ñeel borom diine yi, képp ko am diine mooy ahlu diine yi, xufraan ak njégal taskir ak sellal yow ma xisaabi bu su réglé bi yaa siibu aji réglé yaa allahu yow Yàlla. War fa yel nga yëgati li abdika ñeel sa jaami axtaaran ay sang yoo xam ne mën a war a ñuy leeral leen yow ma xisaabi sa réglé bi yaa si aji réglé yaa allahu yow Yàlla. Daa yel nga ful li abdika ñeel sa jaam bi ihmaalan ay jëfa mu faddala ñu gënal yow ma xisaabi sa réglé bi yaa si yow aji réglé yaa allahu yow Yàlla. Wahab yel nga may li abdika ñeel sa jaam bi ridwaana ngërmande wa maxfir ak njégal yow ma xisaabi sa réglé bi yaa si aji réglé yaa allahu yow Yàlla. Wahab yel na nga may li abdika ñeel sa jaam bi tabsiran ak mbégte ruhyatahu ak yonent bi yow ma xisaabu sa réglé bi yaa si aji rek yaa allahu yow Yàlla. Atiq yal nga xoma yal nga goreel waaye nekk sa jaam bi mat mu na muy ku ñu garanti li sa foti naa ñeel suñu tànneef yow ma xisaab bu sa réglé bi yaa si aji réglé yaa allahu yow Yàlla. Wahab yal na nga may li xabdika ñeel sa jaam bi taswiqan ak cofeel li nox bat naa ñeel suñu tànneef bi yow ma xisaabu ba sa réglé bi yaa si aji réglé yaa allahu yow Yàlla. Salli yal nga dolli xewasal ak mucc xaali ci kaw yoon sarmadan abadan wal aali ak ñooy wësëb ak saabaam yaa si aji jël aji réglé yaa allahu yow Yàlla.
Kasir yàlla nga bëril li abdika ñeel sa jaam bi anwaaran ay leer tutahiruhu danañu laabal ko xabla xisaabika njëkk sa rek léegi yaa siibu yow aji rek yaa allahu yow Yàlla. Xadis yàlla nga sellal li abdika ñeel sa jaam bi bu ko defee asraaran ay mbóot tuqarribuhu dana jegeloo ko xabla xisaabika njëkk sa regle yaa siibu yow aji rek yaa allahu yow Yàlla. Wasi yàlla nga yaatal li abdika ñeel sa jaam arsaaxan warsak wa aafiyatan ak jàmm xabla xisaabika njëkk sa regle bi yaa siibu yow aji rek ji yaa allahu yow Yàlla. Abdu jël na nga feeñal li abdika ñeel sa jaam bi muxtaaran Muxtaar laa wax wa durratahu ak taaram ba. Bu ko defee muxtaara ak taaram ba neneen mënu ko gis taar bi ndax jamaal bi ne ci kanam gi ak jalaal bi day tax yow doo ko mën a jàkkaarloo direct. Gune yi ñoo mënoon a gis taar bi. Léegi moo tax taar boobu lay wan nag ko Yàlla feeñalal qabla hisaabika njëkk ñu lay rek njëkk rek léegi yaa siibu yow aji rek yaa allahu yow Yàlla. Ari yàlla nga wan xabay daka sa jaam muxtaaran Muxtaar laaw sumratu ak mbooloo xam ay qabla hisaabika njëkk sa rek léegi yaa siibu yow aji rek yaa allahu yow Yàlla. Wahab yàlla na ñu may la naa ñeel xubba muxtaarin bëgg Muxtaar wa suubatu ak ànd ak Muxtaar yow ma xisaabi ba su rek bi yaa siibu yow aji rek léegi yaa allahu yow Yàlla. Salli yàlla na doole xew wasal ak mucc xaale ci kaw yéen sarmadan abadan faw wal aale ki ñooñu wasal ak saabaam yaa siibu yow aji rek yaa allahu yow Yàlla. Incha allah boo xoolee lim ñaan yow ma xisaabika ak nim ko ñaane xabla xisaabika ñu seetantal foofu bu baax di ngeen gis li tax mu ñaan njëkk ñuy réglé mooy njëkk dee lim soxlaal gis si yonent ak gannaaw buñ dee lim bëgg a gis si yonent sallallahu alayhi wasallam seetantal ko bu baax di ngeen gis ñu taxaw fa incha allah.